Boo xamante ni ñëpp gis nañ ko, mu révolutionné waat tamit làmb. Ñu bëri ni kon gàllaaj yi di nit ñi di taq, di sangu ba benn heure bi bañ leen ciy dagg. C'est inutile. Comprendre nga? Waxuñu nag du gàllaaj parce que làmb ak xar fa xuuba ñoom ñoo ànd.
Moo moo du ko Xam-xam ko ci xar fa xur fa.
Comprendre Waaw, mais dafa am ci yoo xamante ne di ko fësal ak yooyu noonu.
Xëy na ay sarax lay def.
Da ko révolutionné, di wan ne lii du dara, taxul dara. Ñëw jàpp Ama.
Benn bandeau bu verte rek lay takk.
Waaw, door ko unité 1 ba 26. Jàppaat Boy Niang, Boy Niang jébbalu. Jàppaat Siteu, ñoom ñaar ñu mat si nil. Gars yi ni Siteu daa daw ba làmb ji jeex. Donc je pense que quelqu'un la boo xam ne def na lu rëy ci làmb ji. Reug Reug tamit idem. Donc Reug Reug mu doon nit koo xam ne
Làmb ji daal loolu lañ ci mën a jàngat. Gis nañu tamit amoon na yeneen fait yi ci amoon, mais donc ay fait la yoo xam ne mën nañ ko bàyyi mu nekk Lac de Guiers 2 mi nga xam ne gisoon nañ jafe-jafe yi nga xam ne nekkoon na ci biir làmb ji. Mu mel ni année bi divorce yi bëri na, coow li bëri na dow, ndaxte divorce Armand Ndiaye dégg nañ ko fi, divorce keneen ak keneen dégg nañ ko fi, ay coow yoo xam ne arrêté wul woon, ndax tout le temps ñu góor gi Ndiaye gis nga ne ñu attaqué woon, acharné woon ci moom, mooy jamonoy xeesalam bi nga xam ne dañ ko fi doon wax, ak yeneen mbir yoo xam ne fee yu bëree bëri la yoo xam ne mënuñu ko sax waxandoo. Benn fee bi ñu tëjee ci côté people rek mu nekk Wally Ballago Seck. Après décès yi nga xam ne yëpp dab na ko ci dundam, ñu gis Wally dafa mel ni dafa Yàlla dafa mujj dafa gën a taal ay mbiram. Li ñuy wax Yàlla du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau. Ba mu tëjee fële am na fu mu ko ubbil, ndaxte Wally atum 2024 mën nañ ne Wally mooy l'homme de l'année.
Waaw, on peut dire Wally mu nekk quelqu'un de très courageux. Peut-être même bu ñu soowul trop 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 ci musique mbalax wala affaire yooyu noonu, on sait nettement que Sénégal moom amul ko xamul Wally. Ndax boo ko déggul ci musique bi, yaa ngi koy dégg ci yeneen actes yoo xamante ni ay actes yu baax la. Te yaakaar naa bokk na ci nit ñi nga xam ni malgré nit du bañ a am ay jaar-jaar. Jaar na fu ne. Wally dégg na lu ne Sénégal. Dégg na fi saagam bi.
Wally ak sac bi. Wally ak borom ñaari tur.
Borom ñaari tur.
Wally problème mu oto yi.
Problème mu oto yi.
Wally faux billet.
Faux billet.
Wally oo yim sol.
Comprendre Waaw, parfois nag mu daan nelaw nag, da daan nelaw.
dégg na ko fi. Da daan nelaw léeg-léeg.
parfois Nag mu daan def lu ko neex.
Léeg-léeg mu def ay perforé nelaw.
Waaw, mais artiste la nag, xam nga artiste moom. Benn jabu xam nga jabu boobu lay yor.
Lay xew ca kaw seen ba bokkul ak li xew si biti, parce que nag Nañuy il faut ñu leeral côté boobu, Adama.
Waaw.
Adama li muy toog si plateau bi sol ko ak bu génnee ci biti li muy sol mun na bañ a bokk.
Man moom fekkee sama koñ.
Voilà, parce que Wally ku dem fekk ko fa bërëb ba muy nekk këram, da ngay xam ne Baye Fall dëgg la.
Exactement.
Waaw.
Artiste moom, artiste dafa baaxoo indi style boppam ak yooyu noonu. Xëy na parfois nag société bi ngay nekk moom moo la dul may yenn yi. Te moom dem na ba xam ko, ndax Wally jamono ji yaakaar naa kenn gisatu ko ci yenn col ko yi nga xam ne da nga daan sol. Comprendre nga? Kenn gisatu ko ci parce que am na ay nit yu nekk ci ginnaaw. Am na benn staff boo xam ne ñu ngi ci ginnaaw, donc di ko conseiller. Am ay nit yoo xamante ne xëy na sax nit ñi xamuñu leen, ay homme de l'ombre lañ, parce que nit boo gis, célébrité boo gis, am na ay nit yu nekk ci ginnaawam yoo xam ne kenn xamu leen, te pourtant ñoom ñooy nekk ay conseillers. Xëy na ñoom waxtaan nañ ak moom ba mu ñu indiwaat ko à la raison, ba mu bàyyiwaat xel ni xëy na lii muy def war na ko mën a arrêter. Mais quoi qu'on puisse dire, il est très courageux, parce que dafa am lu jaar ci moom loo xamante ne xëy na bu doon man la wala mu doon keneen ak keneen, donc lii mu def du ko def. Mooy nga perte sa wayjur bu jigéen, perte sa wayjur bu góor, comprendre nga? Donc perte sa mag bu jigéen, loolu yëpp nga perte ko ci ndaw. Te Wally tamit yaakaar naa jeune la, xale la. Donc mais nga continuer di ko gëm, am benn gëm-gëm bi rek nekk ci. Tey nga relever ay défis. Relever ay défis, relever na ay défis yu bëree bëri. Tey dem na tout récemment Adidas Arena. Et foofu tamit ñuy remercier waat sénégalais yëpp, sénégalais yëpp dem soutenir ko. Waaw, ndax sénégalais moom bu desee sénégalais mun nañ xaw a kii wante seen biir, amante ay haine wala c'est-à-dire ñuy
Parce que ñu bëri yërmande la ñu demee ak Wally. Mooy tey ci waajuram bu baax ba mu nekk ajaratu Kiné Diouf Diaga, ndaxte tey moom yaakaar naa ni lu waay gàtt dégg-dégg def lu baax ba borom këram daal di koy fental way. Gis nañ ko moom Diaga.
Xam nga ne woy boobu mun naa la ko wayal ci plateau bi.
Effectivement.
Ba mu jeex.
Tey jii Diaga nekkoon koo xam ne daf ñun xamuñu ko, ba mu dem lañ koy doog a xam. Parce que Sénégal dafa baaxoo, boo demee lañ lay doog a xam. Diaga mu ngi woon ci prison yi. Diaga ñëpp xamoon nañ daan jël ñoo xam ne amaan na dañu ñàkk seen bakkan, nekk ci hôpital, seeni mbokk gisatuñ leen, mu dem defar leen, suturaal leen ba ñu jébbal leen seeni borom. Muumi dañu gay muumi tey tamit mu nekkoon jigéen joo xam ne jàmbaar la woon ci liggéey, ndax tey bu ñu tuddee Sen TV, muumi moo tax liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi ko doon def, parce que am nañ ay confrères yu fa nekk dañ lay wax muumi ni mu doon def ak ñoom. Muumi nekkoon koo xam ne kenn gisu ko woon ci dara, effacé wu, te pourtant nekkoon na ci ginnaaw Wally Seck. Thione Ballago Seck le parolier, Thione dafa way lépp, dañ ne dafa way ba way li nga xam ne mooy demam. Tey Thione ay baatam boo ko dégg daf lay yee ci àdduna, kenn dégg ko ci lu ñaaw. Amaana amoon na coow bu fi amoon, te liñ naan gor moomul yenn yi. Coow loolu tey bañ ko setalee suñu borom ci la weddi, mu daal di dem wuy ji boromam, te naam suñu borom bàyyi na bañ setal ko ba pare. Tey Wally ñooñu ñëpp mu ñàkk leen, ñooñu nga xam ne tey jaaga gis nga ni mu doon poids bi mu doon pesé wu ci biir ci kaw Wally Ballago Seck. Thione Seck mi di papam nekkoon miroiram ci moom. Tey jii magam nekkoon bras droit am. Tey Wally ñàkk loolu yëpp, ñu gis courage mu ànd sénégalais yërmande boobu xëy na tey bokk na ci leen gën a poussé ci tey moo xam ne ñu naan wayjur bu baax am na solo lool ci doom.
Exactement. Donc waajur bu baax dafa am solo. Parce que dañ ni bu dee la mu def rek loolu la sañ bi di xeeñ. Tey nit nu mu mel rek.
Parfois nag dina am exception. Mais la plupart, nit lu mu mel rek dafay reflété wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram. Tey am na nit nu muy mel, bu ñu xoolee ci waajuram nag dañ ni bettu ñu quoi. Mais nag am na noo xam ne nit dina ko mel, bu ñu xoolee ci waajuram dañ naan accam. Kii, c'est-à-dire kii moo bett yoonu boppam, Kii moo génn xeet.
Moo génn xeet.
Comme voilà l'expression bi ma doon wër, dafa génn xeet. Mais tey Wally, yaakaar naa waajuram aussi bokk nañ ci ñi gën a marqué la musique sénégalaise. Moom Thione Seck def na fi lu ne. Dëgg fa neex Yàlla.
Def na fi lu ne. Way na fi lu ne,
Xëy na ay wayam yu baree bari ñun suñu âge fekkee wuñ ko, mais Dañ koy dégluwaat di ci gis sa bopp.
Mais dañ koy déglu.
Te tamit dafa am loo xamante ne bu génnee ci musique rek. Parce que tamit musique is xam nga ni c'est-à-dire écriture la de manière générale, comme littérature la rek. Dafa am ay vocation yu bari. Mais pour man vocation bi ci ëpp solo moom mooy la vocation pédagogique, mooy ngay jàngale. Beneen bi ci ëppaat solo moom mooy la vocation engagée. Moom mooy le militantisme, mooy nga engagé wu. C'est-à-dire de dénoncer li nga xam ne moom mooy les faits de ta société. Ak beneen bi moom mooy ngay jàngale. Te yaakaar naa Thione Seck ci yooyu la ne woon. Ay son da nga koy déglu di ci jàngat.
Moo tax ñu tuddee ko le parolier.
Le parolier. Nekkul ay son yoo xamante ne
Bala ngay xam ne ay waxam graaw na, nga tëdd di déglu son bi, day mel ne yow lay waxal.
Comprendre nga? Bokkul ak ay son yi nga xam ne comme ni xew actuellement, ambiance ngay topp.
Rëndëx tëndëx gi.
Rëndëx tëndëx yi rek.
Waaye lu neex a ngi noonu nag.
Fecc fecc, waaw, mais fecc fecc.
Lu neex a ngi ay pow pow. Feccal pow pow.
Neex na nag, mais nag.
Waaw, yaa ngi yëngal sa baaraam, dama ko wax rek nga yëngal baaraam.
Mais nag booy boo nekkee nga ni da ngay def musique, il faut parfois nga yeete nag quoi.
Aca.
Parce que am na ku nekk lu muy wër ci yow. Boobu ngay wax, xam na xëy na am na koo xamante ne moom lay wër ci musicien bi, mais am na ci koo xam ne dafay déglu musicien bi pour mu am benn, c'est-à-dire benn leçon boo xam ne da koy Comprendre nga.
Mooy wax way bu amul ndeysaan moom. Waale way na ko fi. Way bu amul ndeysaan.
Comprendre nga. Waaw, voilà.
Ban way lan mu lay jëriñati?
Voilà.
Am na beneen bi nga xam ne dañ koy wax way bu waxul yeetewul, mook théâtre ñooy ay naxee mbaay la.
Mook théâtre ñoo Ay naxee mbaay la, te théâtre sax dafa war a yeete. Donc il faut mu am benn aspect éducatif boo xamante ni donc way bi da ko war a am, te gisoon nañ ko moom ci ay wayam. Donc mu nekk quelqu'un boo xam ne en tout cas il a marqué la musique sénégalaise. Jaaga mi ngay wax tamit, ñun xëy na ci son boobu la ñu ko xamee. Donc ne mu maîtriser ko. Donc nit bu mënee taalif taalif bu rafetee noonu, bu taaroo noonu, mooy li ma la doon wax sànq. Sa jabar boo demee ba koy duma noonu nga koy duma, mooy teraanga. Xoolal son bu rafet boobu. Loolu pour man duma na jabar ji. Defar na ko teraanga boo xam ne yaakaar naa képp kuy sénégalais wala képp kuy jigéen sax.
Dootul fayati mukk. Bëgg nga ko am de.
Waaw.
Waaw.
Loolu de, loolu tamit Léegi loolu xam nga lan moo tax mbaaxaayam di gën a am solo?
Ku ko wax ku ko waxul, bëgg nga ko am.
Mooy tey benn, du ma jël si exemple sax ndax da nga dama laa yab. Benn njéeme bi toog fële. Tey mu nekk ci sëyam. Gis tey Thione Seck fental way ki nga xam ne moom mooy jabaram. Moom bu dee sëyam dafay nekkoon ak anam boo xam ne anam bu ñaaw la. Forcément loolu da koy jox exemple pour mu mën a xool nan lay mën a dundee dundin bu ñoñ ak jëkkëram. Ba moom tey jëkkëram di toogaat di ko gërëm. Ndax yaakaar naa tamit tey nit am na nooy mel ak sa borom kër. Même bu toogee bëgg laa gërëm, du am ban moo lay utiliser. Parce que tellement da nga koy sonal, am na fi nag.
Am na fi.
Waaw, ñu leen ñaanal Wally nag, en tout cas il a marqué l'année, di ko ñaanal en tout cas.
Waaye duñu du xëy na marqué na année bi ak xale yi nga xam ne ànd na ak ñoom, def na ak ñoom lépp, mais ñu gis ci ay fecckatam xeex bi nga xam ne naroon na indi beneen affaire ci li nga xam ne mooy diggante Wally. Ndax xeex boobu moom yaakaar naa li mu jur Sénégal, Adidas Arena moom sax moom mujj jël buzz bi.
Waaw, mooy lan moo ko indi xeex bi?
Xeexu bànna yaay, ñoom seen problème mu famille la. Problème bi da leen a topp ba France, ñu daal di ko fay, ñu daal ko fay régler. Am na sax ñu ne xeex amul mais.